Li ñu njort ci waa kër Macky Sall ak moom mi fi nekkoon, nga xam ni ak tey France ak képp koo xam ne amoon na fi intérêt, tey ñoom ñu jël ay doomu Sénégal, mooy question bi ma junj sànq. Tey askan wi gën a ubbi seen bopp, xam ni du ko wax rek, xëy na la mu wax dëgg la, pour ñu gën a veiller ci li nga xam ne ñoom ñoo jëndoon mbir mi jëndin wu métti, te mooy fexe ba indi rupture, te niñ ko amee métti torop. Gannaaw am nañ rupture, ñu war a gën a focus nag, xam ne li leen dese sax moo ëpp li ñu weesu.
Xam nga Baye Moussa, dafa am ñaari aspect yu ñu koy jàngate. Benn bi mooy le fait nit ki implanté fi entreprise Sénégal ak le fait nit ki fekk ñu implanté ko entreprise Sénégal, mu ñëw di ko exploité di yóbbu, ak keneen koo xam ni dafa nekk actionnaire ci entreprise, moo xam actionnaire majoritaire, après jël expertise sénégalaise, muy koo xam doomu Sénégal la, pour mu diriger entreprise bi. Bu nekk avantage la ak ay conséquences yoo xamante ni bii du bokk angle yi ñu koy jàngatee. Ki nga xam dañ ko taxawal entreprise ba noppi, mu ñëw di exploiter, di ñu use, di jël suñu xaalis di dem, ay sale boulot ñu koy defal, sale boulot dong lay recruter, muy ay ñoom Aquatech, muy ay ñoom Sen'Eau, muy ay ñoom Sewo, ñu ay ñoom Félix ak ñeneen ak ñeneen, parce que ñooñu dañu ñëw fekk ñu monter ay forage ba ci sax ICS kooku. Indiens yi dañu ñëw fekk ICS. Sénégal moom ko lépp. Après Sénégal jaay ci ay action, Abdoulaye Wade def ci lu ñaaw lu kenn du fàtte.
ICS.
Jël li ëpp jox ko saoudien yi.
Ci ICS.
Waaw, jox ko saoudien yi. Yooyu dañu ñu fekk ñu implanté suñu yëf ba noppi, ñu jox leen ci lu ñu méritowul, ñu jël sénégalais yu leen defal ay sale boulot. Boobu benn la. Boobu dañ ko war a xeex mu jóge fi. Am ñoo xam dañuy ñëw implanté fi, indi seen investissement, jël ay sénégalais, ñooñu dañuy jariñoo expertise sénégalaise. Baye Moussa, gis nga société yi ngay tudd nii, yi ñuy tudd ci nit ñi, anam gu ñaaw ga ñuy traité seen ay liggéeykat, société yi leen triplé ñoo fi nekk te kenn tudd leen. Te ay étranger moom ko, parce que dañuy entretenir seen ay liggéeykat. Ñooñu dañuy bénéficier woo expertise sénégalaise. Mais beneen bi ci des nag mooy nga ñëw fii Sénégal, valise dong nga indaale, valise dong nga indaale, ñëw ñu jox la lépp, jàppandal la lépp, mais ba noppi nga bàyyi fi waa Sénégal, utiliser woo sax yow expertise sénégalaise, tu préfères travailler ak ay étrangers. Ñu bàyyi la lu mel ni banques yi ak yooyu. Banques yi lu ñu fi indi, banques yi lu ñu fi indi, logiciel. Indiwuñu leneen, logiciel la ñu fi indi, téléphone bu am seen compte mail kese, amuñu leneen. Dañu leen a jox ay bureau, dañ leen a jox personnel, dañ leen a accordé lépp lu ñuy soxla, ba noppi jox leen ay entreprise yu ñuy ciblé pour liggéeykat yi nekk ci entreprise boobu domicilier seeni ay salaire ci banque boobu. Defe naa ni ignoré wu leen banque Nigéria, bari na lool ay banque Sénégal. Lool Sénégal bari na lool ay société intérimaire fii Sénégal. Bari na lool ay industrie yu mag fii Sénégal, bi ci ëpp doole di Dangote. Nigéria ak Maroc ñooy concurrence Sénégal fi mu nekk nii. Xëy na ñu bëri dañu foog ni Marocains yi ñoo leen fi ëpp doole. Non, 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 ëpp ñu leen fi doole de. Côté banque booy seet sax, Nigéria ñoo gën a avancé sax Marocains yi.
Fii Sénégal.
Fii Sénégal. Sans compter même Burkina Faso, en collaboration ak ay Sénégalais cachés, ñu ngi implanté ci côté banque fii Sénégal de façon nag inimaginable, de façon inimaginable. Am na ay banques yoo xamante ni bi dañuy installé wu ci biir dëkk bi comme petit comme kiosque pain, te bi ñu fi ñëwee yàggul.
Waaw.
Te duñu ay banque nigérienne du moins, yeneen réew lañ dëkk, ay Sénégalais nekk ay actionnaires ci biir. Et vous me parlez de Banque de Dakar, BDK. Mais nañ xool ay partenaires Banque de Dakar, yéen banque ñoo judduwaat après. Dëkk bi dañu ko business ba nga xamante ni bi loolu sax mun na ne mun nañ ko boole ci intelligence ñi yor banque bi, mais na tegu ci yoon.
Mais tey bu fekkente ni bi man maa la jox banque, jox la suuf, jox la autorisation, ba noppi boole làkk ñu fa domicilier seeni ay salaire, boole làkk ay milliardaires fictifs pour ñuy mën di sàcc xaalis di ko fa denc, di ko fa denc, nga permettre la ñu am ay comptes yu ay comptes cachés. Banque lépp ngi ci biir. Tout dépend ci banque bi li muy adopté. Tout dépend ci banque bi li muy adopté. Loolu moo tax Dubaï nangu lu ñu bëri nanguwul. Loolu moo tax Suisse nangu ci banque lu ñu bëri nanguwul, parce que xam nañu avantage yi ñu ciy am. Banque bu nekk li ñu fay adopté. Mais maintenant système banque yooyu dañ ko commencé adopté Sénégal. Te nit ñi xamuñu lan moo xew. Sàcc sa benn milliard, amoo foo ko mën a jaayee, amoo saako boo ko denc, mënoo ko denc sa kër, nga dugal ko ci banque ak compte boo xam ne kenn du ci am accès.
C'est pas normal.
Compte takk ndeer lay doon. Ba yu mel noonu, yu mel noonu moo tax gis nga Ousmane Sonko ak président Diomaye, billaahi, li ñu fi fekk ci li fi Macky Sall lëndëmal, li ñu fi fekk ci li fi Macky Sall lëjal, ku foog ne ci benn at lañu koy régler wala ci 2 at, juum nga, parce que mënul nekk. Côté boo laal day metti, côté boo laal day metti, et c'est vraiment dommage.
Voilà, c'est vraiment dommage. Baye Moussa, ñu dem ci beneen aspect boo xam.